Jërëjëf, ñu ngi rafetlu seen teewaay, yéen presse bi ci arrondissement bi yëpp, ci bés bi nga xam ne ñoo ko woote ci kaw wàccaayu màggalu Touba Toul. Balaa ñoo xuus ci waxtaan bi, ñu nuyu sëñ Mamor Mbàkke, xam ne ndawam fii nii, sëñ Sidi, teew na fi ci wàccaayu bés bi, di ko jox wàccuwaayam, di ko nuyu, di ko ziyaar, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal ko fii ci tund bi, wéral ay cëram ba naal yi nga xam ne nii am na ko ci gox bi, Yàlla def mu sotti, incha Allahu rabbi. Comme ni ngeen ko waxee, dañuy ñëw CLD, indi ko fii ci Touba Toul, fas yéene waxtaane wàccaayu màggal googu nga xam ne ñu ngi koy def bésu Tabaski bi bu dellusee fii ci Touba Toul. Ñu dajale woon fii meeru gox bi, monsieur Ahmed Dieye, bi fi teew, ak chef de service yi nga xam ne ñoo nekk ci arrondissement bi. Ci tënk, jot nañoo waxtaane ci ponk yépp, te la ca jiitu woon doon wàllu wér-gu-yaram. Kenn naatablewul jafe-jafe yi nga xam ne nii réew mi tax na 2 at yépp màggal gi defuñu ko. Ren Yàlla def yëf yi xaw a oyof, sëñ bi joxe ndigal pour ñu def ko. Kon lay yoon mooy ñun ñëpp ñu jël suñu matuwaay pour fas yéene bokk ak ñoom bés bi ba mu mucc ayib. Ci wàllu wér-gu-yaram boobu, dégg ngeen médecin chef, mébét yi nga xam ne nii def nañ ko fi. Ci dayo Touba Toul, gis nañ ne war na mën a am centre de santé. Te it ku wax dëgg, population bi mu am, dayo bi tax na ñoom ñu sañ koo laaj pour ñu gën a am soin, maanaam taxawaayu kër docteur yu mën a tax askan bi yépp mën a am wér-gu-yaram bi ci war. Ci wàllu bés bi aussi, ñoom saytu woon nañu, maanaam bëggoon nañu am poste avancé. Engagement boobu docteur jël na ko, war leen a mën a jàppale aussi ci ambulance ak médicament. Moom docteur aussi taxaw na pour ñaan jàppale autorités yi, surtout waa mairie bi, pour ay garab, pour que malade bu fi ñëw ñu war koo mën a faj. Taxawaay bi nga xam ne ni moo war ci wàllu kër docteur, ñoom ci seen bopp daal jël nañ seen matukaay pour mën ko gunge comité d'organisation ci fànn woowu. Ñu ñëw aussi ci wàllu sécurité. Commandant de brigade tontu na doléance yi nga xam ne ni mooy li jóge ci comité d'organisation bi, te la ca jiitu mooy yokku élément yi nga xam ne ñooy ñëw, parce que ku xam dayo bés bi xam ne ñu bari mbooloo Touba Toul ci boppam rek doy na mbooloo. Waxati na ma nag taalibe yi bu ñëwee bokk ak ñi nga xam ne nii ñooy ñëw pour màggal gi. Dina jël ay dispositions pour wàllu sécurité, li ci war yépp ñoom ñu def ko. Sapeur pompier aussi fas yéene gunge, jàppale comité bi pour que c'est aar fi mu ne nii, jamono yi ñu toll, ngelaw daa bari. Ñoom seen taxawaay mooy gunge kër yi nga xam ne nii ñoo fi ne yëpp, pour que ñun ñi mën a moytu safara ak yeneen ak yeneen accident bu amee aussi, ñu jël seeni matuwaay. Tey ñaan ñoom aussi ñu bañ a intervenir. Sapeur pompier bu jógul rek nga xam ne jàmm am na fa sur toute la ligne. Ñoom sàkku nañ ko, mais la ca war mooy aussi prévention bi war, ñoom dinañ ko def ba ñu bañ a am ay intervention. Eaux et Forêts, dégg nañu taxawaayam, fas yéene aussi jàppale comité bi pour que bu ñu defee demande mu orienté leen ba ñu mën a am matt bi nga xam ne ni moo war pour mun a togg ak dalal. Moom la ñuy lewetal su sañoon daal ñu dajale ko benn waxtu, ñu xool leen, saytu leen, pour que au moins balaa ñu ko rey jox ko askan wi aussi, ñu jox leen ndawal loo xam ne nii benn jàngoro du ci mun a fekk. Indi na ci aussi ay tontu. Sàkku nañu aussi ci wàllu Senelec, maanaam wàllu courant, ñu bañ a am délestage. Responsable Senelec, maanaam seen représentant, xamal na aussi askan wi jafe-jafe yi ñu am fan yëpp, tey ñaan Yàlla balaa ñu ca àgg coupure yooyu bañatee am. Wax na aussi pour que ñu def ay demande Teel a yónnee demande yi pour d'abord ñu am groupe électrogène, parce que mbiru courant moom day jékki-jékki rek mel noo xam ne nii kenn du xam. Demande boobu bu teelee ñëw jaar fi mu war a jaar, groupe électrogène bi mën a am. Mais aussi ñi nga xam ne aussi ñoo bëgg courant, ñu def seeni demande, teel koo indi, ñu defal leen ay raccordement. Penc bi nga xam ne aussi foofu la ñuy defee cérémonie officielle, ñu def fa branchement provisoire. Maire aussi jël na engagement pour que balaa booba lépp loo xam ne ni lampe la ci éclairage public bi, ñu changé ko, def ba dëkk bi mën a leer, parce que xam nañ ne bari na ñuy ñëw ci màggal, li leen di indi raas dem la. Kon ñooña faaw ñu xool nan la ñuy def ba mën a fàggandeku ci côté boobu. Wàllu service d'hygiène aussi, gis nañ ne teewuñu fi ndax Popenguine, mais ñoom jël nañu engagement balaa bés ba produit bi bu teewee, ñoom ñu jël liste kër yi nga xam ne nii moom la ñu war a pomper, ñu def ko, pomper ko ba wax dëgg Yàlla lépp luy jàngoro mun a sori, parce que ku ne ndaje, wax dëgg Yàlla, war nañoo mun a jël matukaay yi war yépp pour que nit ñi ngay ñëw, ñooy ñëw ak di dellu, ñu mën a nekk ci wér-gu-yaram boo xam ne nii bu mucc ayib la. Ponk ndox mi aussi, waxtaan nañ ci lu yàgg, ñu am ci njàppandal ci kilifa diine yi nga xam ne ñoo fi teew, parce que Touba Toul xam nañ ne am na jafe-jafe ci seen forage. Arrière bi yàgg na, bari na, muy problème boo xam ne nii équipe bi fi nekkoon ci collectivité territoriale, maanaam ci mairie bi, defoon nañ ciy jéego. Équipe bi ñëw aussi fekk ñu ci waar woowu, laxasaayu ba teg fi comité boo xam ne nii seen lettre de mission boo xam mooy principal moo nekkoon ñu def tout pour mun a éponger li nga xam ne nii mooy boru Senelec. Ah, ñaaxaat nañ ñëpp, kilifa diine yi jàppale ñu ci pour que au moins nit ñi ñiy consommer ndox ñu mun di fay. Président comité d'organisation, exemple bi mu joxe rek, 5 millions de facture nga am recouvrement 2 millions, loolu ay la yéwén des na. Kon waa dëkk bi war a mun a xoolante seen bët ci bët seen biir, indi ci solution. Loolu doon loo xam ne nii quand même dañ ko war a régler, parce que kat feneen ñu ngi koy def te amuñu jafe-jafe yooyu, te waruñu mun a nangu aussi Touba Toul ñu koy cité ci loo xam ne nii ay la yéwén du li gën. Safaan ba daal bëgguñu ko, parce que gis nañ ne ñu ngi defi jéego. Kon bu ñuy defi jéego aussi, am na foo xam ne aussi waruñ feen lim foo xam ne nii c'est un mauvais exemple, gënul. Loolu du suñu cër, te ñun jéego yépp yu ñuy mën a def mooy ñu fexe ba mun a taaral dëkk bi, fexe ba aussi ñu bañ a lim Touba Toul ci loo xam ne nii aussi gënul. Loola monsieur le maire ak yeneen responsable yépp ak comité bi dinañ bind defi jéego pour que au moins ni ñuy jàppale yeneen bérébu diine yi mun a jàppale Touba Toul, pour que bés boobu ñu mun a dalal gan ñi, teral leen, jox leen li nga xam ne nii mooy li war. Ci tënk daal, yaakaar naa point yépp saytu nañ ko te pare nañu aussi ànd ak service de yi ak commune bi. Maire dina ci dellu si pour mën a jàppale comité d'organisation bi ba bés bi liñ ci séntu yoon yépp, bu fekkoon ne mosul ko def, ñu am bés boo xam ne ni mosta am ci Touba Toul. Am nañ engagement bi te chef de service yi aussi jël nañ disposition yooyu pour mun leen a gunge. Ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Taxawaay bi mooy gunge comité bi. Pàcc boo gis am na taxawaay boo xam ne ni war na askan wi, ñun ñëpp ñu laxasaayu pour fas yéene gunge comité bi ci fànn woowu. Bu dee ci wàllu ndox mi moom, responsabilité individuelle la. Borom kër gu ne taxaw bu jotee facture waaxu dem fay. Loolu moom wax dëgg Yàlla engagement personnel la. C'est bon.